Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci Watt TV, la chaîne des patriotes.
Démb def naa.
Bal ba takka na.
Képp ku taxaw wax ne man ci laa ñàkkee sama liggéey, bàyyil xel ki dee. Képp ku taxaw wax ne man sama alal ji ma ji perte pour changement am ci réew mi, bàyyil xel ki dee. Ki dee moom, man pour man c'est le sommet. Est-ce que nit mën na ci dund dara lu extraordinaire, lu méttee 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 métti ba mu gën a métti ki nga xam ne dañ koo dóor bal mu daanu ci toolu xare ba di sukuraat ba dee?
Ndeye Khady moo di ko sell ki remercier na la de. Dafa fekk nag xam nga rek yaa ma gën a xam circonstances yi nekk ci tey askan bi amaan na moo leen jàpp rek, waaye yaakaar naa ne bokk nga ci ñi mu njëkk a remercier, ci ñi mu njëkk a tudd, wax dëgg fa Yàlla. Voilà li xew nag fi nga xamante ne moom mooy DER, yaakaar naa ne rafetlu ma ko benn yoon, parce que ak lu mënti demee DER comme sénégalais yëpp la fa nekkal, bépp sénégalais bu fa dem war nañ laa mën a recevoir. Buñ la mënta recevoir aussi, ñu jox la li nga xamante ne moom mooy explication yi ci war la pourquoi recevoir uñu la. Voilà, ndaxte ñàkkul ni barki Dembo Ndiaye am na ku lakkale fi nga xamante ne moom mooy Sandaga, ñu dem promettre ko li nga xamante ni moom mooy ay financement. Donc damaa jàpp ni itam noonu lañ ko war a defalee li nga xam ne moom mooy sénégalais yëpp. Kon gars yi, bu ñu jógee ci loolu, lañu def lu dul teewlu vidéo bi nga xamante ni moom la ko Seydina Ousmane mu sell mi gën a gën di remercier bi demee noonu. Waaye dañuy jiital vidéo bi nga xamante ni moom la Ndeye Khady Ndiaye wax d'abord.
Muy Ousmane Sonko, muy jabaram, muy jabaru Bassirou, amul kenn ku yëkk téléphone maanaam Ndeye Khady gis nañ sa taxawaay ci réew mi, amul kenn ku ko si def. Mois de mars bii ak mois de mars 2021 ute na de. Mois de mars 2021 ren ñëpp ma yenu ca kaw Ndeye Khady, Ndeye Khady, Ndeye Khady bii dañoo jël ñu leen neex, takkal leen ay médaille, teg leen sa buntu palais ba di leen sargal. Amul benn baat boo xam ne yëkkati nañ ko ne Ndeye Khady Ndiaye ñu ngi lay remercier wala ñu ngi lay sant ci sa taxawaay ci réew mi. Te réew mi am na lu mu fi taxaw de, te amul kenn ku ko def.
Je rendrai hommage à des femmes. On a utilisé une femme pour mettre ce pays dans la situation où il est. Mais des femmes ont montré énormément de dignité. Et je veux citer Madame Ndeye Khady Ndiaye. Je la donne en exemple à tout le peuple sénégalais. Et nous devons tous la soutenir. Tout Sénégalais qui peut la soutenir n'a qu'à la soutenir. Elle est l'exemple de la dignité humaine. Elle a failli perdre un bébé à cause de cette affaire. Et maintenant, on lui fait prendre des risques sur encore un bébé à cause de cette affaire-là. Et malgré tout, elle reste stoïque. Elle aurait pu encaisser énormément d'argent qu'on lui a proposé. On aurait pu céder aux menaces. Elle a fait l'objet d'attaques physiques. Son mari a été attaqué par des nervis. Mais elle est restée digne. Je veux lui rendre un vibrant hommage. Elle a donné un exemple à tous les Sénégalais, hommes, femmes, tout le monde. Elle ne doit pas être plus digne que nous. Et c'est pourquoi nous devons gagner ce combat-là.
Ndaysaan, yéen way sàmm si dey, mbaadu da ngeen a nara taqalikoo. Saa su leen taqalikoo dey ba yaakaar ne bukki wàññeeku na dey, bukki yi wàññeekul, dañ leen war ndomba faagagal seeni jur. Na ngeen yore woon ay ngànnaay démb ak barki démb dey, na ngeen ko yor te man seenu nit tey fàttaliku démb. Njuumte du wees, kuy dund ku ne mën ngaa juum. Ña nga xam ne ñoo mën a tudd juum ñooy ñëwee. Ñii day jëf nañ ci réew mi jëf ju ama am solo. Régime Macky Sall ak seenu soxor, ak seenu soxor, ku ko xamoon fii ci réew mi, lu ne gis nañ ko fii ci Sénégal. Capitaine Seydina Omar Touré mii bakkanam woon ci xottu gerte, ku servir am réewum 10 at, nekk capitaine de la gendarmerie. Ay enquêtes yu bari moom ma ne ko fii ci réewum Sénégal. Gis ngeen fan la mujj, ñu xëy xëy rajee ko. Fan la mujj, lu ne def nañ ko. Bu leen fàtte dem na IAM, ñu xëy xëy génneetu ko foofu. Mu dem maire yu Ndakaaru, ñu téye salaire am. Jëf ju ñaaw ju ne da ngeen koy fàttaliku. Boo leen fàttalikoo fi ngeen jógee, dara du leen jaaxal. Da ngeen mën seen nit, man seen bopp, xam fi ngeen di teg seen tànk.
Seen nit bu juumee itam da ngeen koy xëcc ne ko ah, fii kat nangam ak nangam, defel nii wala defel naa. Ndax xanaa xamu leen ne problème yi mi ngi ci bopp yi ba léegi, jafe-jafe yaa ngi ci bopp yi ba léegi jeexut, ndax nguuru gabaski dañoo torturer nit ñi 3 at ba loolu ba léegi góomu xol boobu wéragut. Am na ci ñoo xam ne suñuy wax xol la ñuy waxe ba drapé nañu mën suñu nit. Alfousseynou Gaye saagub xaalis ne leen indil nañ ma ko sama bureau. Am ñoo xam ne dañuy faju ci faju si audio bu Mamour Diallo baru kenn ku ne dégg na ko. Pneu yu oto dañ doon jóg kuy pour mu dawal def soog, mbëkk nañ otoom di ko topp ba mu daw génn dem dëkkam. Lu ne daj na ko fii ci Sénégal. Ndeye Khady gis ngeen ko, benn doomam ñàkk na ko ndax ay seex la ëmb, benn doomam matut. Lu ne teg nañ ko ko, torturation bu ne teg nañ ko ko bi mu nekk hôpital. Commandant Abdou Mbengue gis nga ko ba mu koy nettali bu yëggutoo Njaay bi ñu ko invité, xol yi keroog yëpp a tooy. Barki Dembo Njaay rek loolu yeggagut. Ak sëñ Bassirou Gueye mi fi nekkoon ak lim wax ne capitaine Touré Seydina Omar Touré def na ko ba léegi li desoon ci xelam, torturation yooyu, violation physique ak violation verbale. Ndeye Khady Ndiaye keroog procès bi nga xam ne def na ko, jigéen ju ëmb ba toll ci weeram daanaka toog suba ba ngoon jot, suba ba ngoon jot ab procès, ñu lay wax wax ju ñaaw, di la wax da ngay jaay sa bopp, da ngay nangam, da ngay nangam, da ngay dajale ay nit, wax ju ñaaw ju ne day Ndeye Khady dégg na ko fii ci réewum Sénégal. Bi muy wax surum banjeki moo borom solo bu yàgg boobu nga xam ne téye nañ ko jamono yooyu, gis ngeen nan leen naroon a def ci àll ba bi ñuy dem Kaolack. Yooyu yëpp fi la ñu fekk nag. Ndeye Khady nag liñ lay digal mooy la nga nekkoon nga nekk ca. Gis nga bukki yi nga xam ne langaambeetu nañ, ba ma gisee l'Observateur ñëw xëy tiitari, dama ne cey bukki yoo xam ne day aw seel la ñuy bëgg, waaye duñ leen may aw seel woo leen seeñoo. Danañ jàpp suñu nit, man suñu nit démb ak bërki démb, ndax duñu bàyyi kenn ci nit ñi, ndax dañoo xeex ba xeex jotee, ndax nguuru Macky Sall ku leen gënoon a yées Yàlla sàkku leen, lu ne dañ ko def ci réew mi ci ay tappale. Ndeye Khady loo mu déggu ci réew mi ci loo ñaaw amul. Ndeye Khady nag li may dénk mooy site internet yii dana tiitare ku ne bind ci ñoom lu ñaaw, yoon a ngi fi, jëru tontu, jëru def, fukki sël ci sa liggéey te taxaw fa nga nekkoon. Kulunaa yi nag boo leen dee topp da nga dem ba sa xol jeex. Man gis naa ñoo xam ne dañ may saaga guddi bëccëg suba ngoon, woo sax di la ko sax, waaye awma ci ñoom soxla. Boole ke lay def jàll ci leneen, boole ke rek jàll ci leneen, focus ci leneen, ci l'essentiel. Waaye su leen toppee da nga wax ba lu wax loo xam ne waru bëggu ko wax, te li nga jëf muy tey muy ëllëg mënuñoo fexe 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 ba li nga jëf nag nax xay ci réew mi. Da nga jëf-jëf ju rëy te kenn du fàtte démb. Te man de duma sànni sama xarit, duma sànni sama nitu démb, ngir lan? Damaa xam bukk yin ko séqal fon la ngaa meetu rek. Yàlla Yàlla sàmm réew mi te sàmm leen te taxawu leen. Ñii lu ne dañ ko daj. Ana Didier Badji ak Fulbert Sambou, kenn xamagul seeni mbir fu mu nekk, te ñu la desperate lu ñoruñu mënoon naa jële fii ñii. Nañuy fàttaliku nguuru Macky Sall seen ko soxor. Ñu jëmono ñemewoon a jënd ay ngànnaay jox ko ay nervi saa sénégalais yépp di leen gis, ñemee toog naan diw dafa nangam, diw dafa nangam, di wax wax ju ñaaw, wax ju salte fii ci réew mi, diñ lu ne nit ñooña nag bakkan sax waxinam. Kon nag nun patriote yi, la ma leen waxoon ca bërki démboo njaay maa di moomu nga xam ne wàcce woon nañ ko, nit ku ne da ngay fàttaliku démb daa taroon, buñ fàttaliku fi ñu jógee dara duñu jaaxal. Ndeye Khady daal boo bëggee mucc ci kulunaay na nga nekkoon rek, noppi day wurs la wu gànjaru. Am na wax joo xam ne noppi rek koy faj. Yàlla na Yàlla taxawu la, taxawu sa njaboot yàgg mook si ndax ba taxawul sa njaboot, sa jëkkër itam jàmbar la. Na ma ne woon Sabassy Faye dugg na ci histoire Sénégal ak Ousmane Racine Thione ba ca Ndeela Fall defee lu ko neex ak Cheikh Ita Kisaas, noonu ngeen dugg ci histoire Sénégal. Yàlla na Yàlla taxawu la, njuumte nag du wees. Ndaysaan yéen way sàmm si dey mbaadu da ngeen a nar a taqalikoo. Saa su leen taqalikoo dey ba yaakaar ne bukki wàññeeku na dey, Bukki yi wàññeeku ni dañ leen war ndomba faagagal seeni jur. Na ngeen yore woon ay ngànnaay démb ak barki démb dey, na ngeen ko yor te man seenu nit tey fàttaliku démb. Njuumte du wees, kuy dund ku ne mën ngaa juum. Ña nga xam ne ñoo mën a tudd juum ñooy ñëwee. Ñii day jëf nañ ci réew mi jëf ju ama am solo. Risimu Macky Sall ak seenu soxor, ak seenu soxor, ku ko xamoon fii ci réew mi, lu ne gis nañ ko fii ci Sénégal. Capitaine Seydina Omar Touré mii bakkanam woon ci xottu gerte, ku servir am réew 10 at, nekk capitaine de la gendarmerie. Ay enquêtes yu bari moom ma ne ko fii ci réewum Sénégal. Gis ngeen fan la mujj, ñu xëy xëy rajee ko. Fan la mujj, lu ne def nañ ko. Bu leen fàtte dem na IAM, ñu xëy xëy génneeti ko foofu, mu dem maire yu Ndakaaru, ñu téye salaire am. Jëf ju ñaaw ju ne da ngeen koy fàttaliku. Boo leen fàttalikoo fi ngeen jugee, dara du leen jaaxal. Da ngeen mën seen nit, man seen bopp, xam fi ngeen di teg seen tànk. Seen nit bu juumee itam da ngeen koy xëcc ne ko ah, fii kat nangam ak nangam, defel nii wala defel naa. Ndax xanaa xamu leen ne problème yi mi ngi ci bopp yi ba léegi, jafe-jafe yaa ngi ci bopp yi ba léegi jeexut. Ndax nguuru gabaski dañoo torturer nit ñi 3 at ba loolu ba léegi góomu xol boobu wéragut. Am na ci ñoo xam ne suñuy wax xol la ñuy waxe ba drapé. Nañu mën suñu nit. Àll Foseynou Gaye saagub xaalis ne leen indil nañ ma ko sama bureau. Am ñoo xam ne dañuy faju ci faju si audio Mamour Diallo baru, kenn ku ne dégg na ko. Pneu yu oto dañ doon kuy pour mu dawal def soog, mbëkk nañ oto di ko topp ba mu daw génn dem dëkkam. Lu ne daj na ko fii ci Sénégal. Ndeye Khady gis ngeen ko, benn doomam ñàkk na ko ndax ay seex la ëmboon, benn doomam matut. Lu ne teg nañ ko ko, torturation bu ne teg nañ ko ko bi mu nekk hôpital. Commandant Abdou Mbengue gis nga ko ba mu koy nettali bu yëggutoo Njaay bi ñu ko invité, xol yi keroog yëpp a tooy. Barki Dembo Njaay rek loolu yàggagul ak sëñ Bassirou Gueye mi fi nekkoon ak lim wax ne capitaine Touré Seydina Omar Touré def na ko ba léegi li desoon ci xelam, torturation yooyu, violation physique ak violation verbale. Ndeye Khady Ndiaye keroog procès bi nga xam ne def na ko, jigéen ju ëmb ba toll ci weeram daanaka toog suba ba ngoon jot, suba ba ngoon jot ab procès, ñu lay wax ju ñaaw, di la wax da ngay jaay sa bopp, da ngay nangam, da ngay nangam, da ngay dajale ay nit. Wax ju ñaaw ju ne day Ndeye Khady dégg na ko fii ci réewum Sénégal. Bi muy wax sorom banjeki moo borom solo bu yàgg boobu nga xam ne téye nañ ko jamono yooyu, gis ngeen nan leen naroon a def ci àll ba bi ñuy dem Kaolack. Yooyu yëpp fi la ñu fekk nag. Ndeye Khady nag liñ lay digal mooy la nga nekkoon nga nekk ca. Gis nga bukki yi nga xam ne la ngaa métti nañ. Ba ma gisee l'Observateur ñëw xëy tiitari, dama ne cey bukki yoo xam ne day aw seel la ñuy bëgg, waaye duñ leen may aw seel woo leen seeñoo. Danañ jàpp suñu nit, man suñu nit démb ak bërki démb, ndax duñu bàyyi kenn ci nit ñi, ndax dañoo xeex ba xeex jotee. Ndax nguur Macky Sall ku leen gënoon a yées Yàlla sàkku leen, lu ne dañ ko def ci réew mi ci ay tappale. Ndeye Khady loo mu déggul ci réew mi ci loo ñaaw amul. Ndeye Khady nag li may dénk mooy site internet yii dana tiitare ku ne bind ci ñoom lu ñaaw. Yoon a ngi fi, jërul tontu, jërul def, fukki sël ci sa liggéey te taxaw fa nga nekkoon. Kulu naa yi nag boo leen dee topp da nga dem ba sa xol jeex. Man gis naa ñoo xam ne dañ may saaga guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, woo sax di la ko saaga, waaye awma ci ñoom soxla. Boole ke lay def jàll ci leneen, boole ke rek jàll ci leneen, focus ci leneen, ci l'essentiel. Waaye su leen toppee da nga wax ba lu wax loo xam ne waru bëggu koo wax, te li nga jëf muy tey muy ëllëg mënuñoo fexe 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 ba li nga jëf nag nax ci réew mi. Da nga jëf-jëf ju rëy te kenn du fàtte démb. Te man de du ma sànni sama xarit, du ma sànni sama nitu démb. Ngir lan? Damaa xam bukk yin ko seqal fon la ngaa mbeetu rek. Yàlla Yàlla sàmm réew mi te sàmm leen te taxawu leen. Ñii lu ne dañ ko daj. Ana Didier Badji ak Fulbert Sambou, kenn xamagul seeni mbir fu mu nekk. Te ñu la des peut-être lu ñoruñu mënoon naa jële fii ñii. Dañuy fàttaliku nguuru Macky Sall seen soxor.
Ñu jëmoon ñemewoon a jënd ay ngànnaay jox ko ay nervi saa sénégalais yépp di leen gis. Ñemee toog naan diw dafa nangam, diw dafa nangam, di wax wax ju ñaaw, wax ju salte fii ci réew mi, diñ lu ne nit ñooñu nag bakkan sax waxinam. Kon nag nun patriote yi, la ma leen waxoon ca bërki démboo njaay maadi moomu nga xam ne wàcce woon nañ ko, nit ku ne da ngay fàttaliku démb daa taroon. Buñ fàttalikoo fi ñu jógee dara duñu jaaxal. Ndeye Khady daal, boo bëggee mucc ci kulunaay na nga nekkoon rek, noppi day wurus la wu gànjaru. Am na wax joo xam ne noppi rek koy faj. Yàlla na Yàlla taxawu la, taxawu sa njaboot yàgg mok si ndax ba sa taxawul sa njaboot, sa jëkkër itam jàmbaar la. Na ma ne woon Sabassy Faye dugg na ci histoire Sénégal ak Ousmane Racine Thione ba ca Ndella Fall defee lu ko neex ak Cheikh Ita Kisaas, noonu ngeen dugg ci histoire Sénégal. Yàlla na Yàlla taxawu la. Njuumte nag du wees.
Waa kër Amadou Ba, na leen Amadou Ba sagal. Xam ngeen suba incha Allah président Ousmane Sonko dafa war a dem Assemblée nationale pour question gouvernementale. Amadou Ba, président Ousmane Sonko génn na fii tuumaal la si wàllum chiffre, mu ne yow da ngaa falsifier chiffre, yow ak Macky Sall ak Abdoulaye Daouda. Amadou Ba, président Ousmane Sonko woo la fii si débat public nga daw. Amadou Ba, Ousmane Sonko ñëw Assemblée nationale def déclaration politique générale, Amadou Ba daw. Ousmane Sonko ñëwaat Assemblée nationale pour question gouvernementale, Amadou Ba daw. Suba nag incha Allah na leen sagal yéen waa kër Amadou Ba, ay waay militant Amadou Ba yi, ngir Yàlla jeeg jàmm ak njariñ, ancien responsabilité, lépp lu fi nekk si réew mi responsabilité lu bon, Amadou Ba sa loxo mu ngi ci biir. Waa kër Amadou Ba, jàppaleen paa bu fakk maam yi ngeen jàpp tànk ngeen diri ko nag ñëw suba incha Allah Assemblée nationale mu jàkkaarloo ak Ousmane Sonko. Nekkoon na premier ministre, nekkoon na ministre des finances, nekkoon na ministre affaires étrangères. Nee na Ousmane Sonko booyam la, élève am, moom moo ko jàngal. Amadou Ba, suba ñëwal nga jàkkaarloo ak Ousmane Sonko Assemblée nationale, ñu am ay laaj ak tontu. Bu dee Ousmane Sonko xamul, ñu xam Ousmane Sonko moo mënul. Bu dee Amadou Ba tamit moo mun, ñu xam. Amadou Ba, ngir Yàlla ñëwal nga jàkkaarloo Ousmane Sonko Assemblée nationale. Abdou Karim Sall suba xam naa du ñëw incha Allah. Réew bu amul opposition, amul matière, moo gën a bon. Ndeye Khady Ndiaye lu mu wax dara nekku ci. Man nag jàppoon naa lii waxu TikTok de, léegi nag dem na ba ci presse bi di ci bind. Yow soo bëggoon xaalis, instant bi milliardaire ngay nekk. Mim réew Ndeye Khady Ndiaye moo ko moom. Uweele mal lan mooy problème bi? Ndeye Khady Ndiaye, yow da ngaa baax démb te goree démb ak barke démb. Président Ousmane Sonko dafa xool Sénégal yépp mu seppile ci rendre hommage en tant que jigéen. Ndeye Khady Ndiaye, gis nga kulunaa yi ak doomu kulunaa yi duñ la bëgg te duñ la mës a bëgg, parce que da ngaa kopp seen yelwaan. Bu affaire yépp méttee, yow kese yaa fi taxoon nga résister. Ndeye Khady Ndiaye, du ñu fàtte sa jugement bi nga doon jigéen bu ëmb fees dell, yow kese ak sa bopp, amoo benn avocat, lu inédit, lu kenn mësul gis. Yow rek la ñuy jugé sans avocat. Histoire da koy bind. Yow Sénégal amal na la njukkal te Sénégal da lay delloo njukkal. Ñaata doom lañ la tuddee ndax président Ousmane Sonko? Ndeye Khady Ndiaye Seer Ibrahima Coulibaly, maa ngi fàttaliku sa doom bi nga ñàkk. Ndeye Khady Ndiaye Seer Ibrahima Coulibaly, maa ngi fàttaliku bi nga ombee nekk jigéen bu fees dell, nekk tribunal, yow kase sa bopp ngay défendre sa bopp. Ndeye Khady Ndiaye Seer Ibrahima Coulibaly, maa ngi fàttaliku jaar-jaar ñu mu lay woo di la daggal saaga ndey. Ndeye Khady Ndiaye Seer Ibrahima Coulibaly, boo bëggoon président de la République Bassirou Diomaye Faye, boo ko soxla nga ne ko kiir téléphone mu wuy la, sant la, gërëm la, loo soxla si alal mu jox la. Ndeye Khady Ndiaye Seer Ibrahima Coulibaly, boo soxlaa président Ousmane Sonko nga ne ko kiir téléphone mu jël la, loo ko ñaan mu jox la, bu la joxul ñun patriote ñu jox la. Ndeye Khady Ndiaye, où est le mal? Yow yaay borom réew mi, jarul ngay dagg sant, jarul ngay xuloo, jarul ngay xeex. Ñii duñ la bëgg te duñ la mës a bëgg, parce que dangaa kopp seen yelwaan ba ñëpp rëppee sukk seen homme. Yow dangaa taxaw carrément nga ne déedéet. Yéen ñëpp dégg ngeen fi waa APR di fen ñeen Macky Sall nommé nañ ko, kenn nommé wu ko, dafa intégré ci fondation Mo Ibrahima. Loolu nag du dara, comme groupe WhatsApp nii rek, amul dara lu amul benn njariñ, loolu amul benn njariñ.
Benn vidéo ci Ndeye Khady, mais am na patriote yu bëri yoo xamante ni dama yaakaar ni am na yu bëri yu fi jaar, mais duñ ci jëlee leçon. Patriote nañ bàyyi di déglu extrait vidéo di ci juger doomu aadama. Balaa ñuy juger doomu aadama, surtout ku mel ni Ndeye Khady ak ni mu mel ak ñun, fi mu jaar ak ñun, nañuy dem di seetaan ay vidéo de A à Z. Patriote bu ci am wax ju ñaaw joo war a jëmale ci moom sax, li gën mooy nga tëj ko. Man ci li ma jàpp man, patriote bu ci am wax joo war a Ndeye Khady nga tëj ko. Am na patriote yu naan ma ci commentaire yi: non, Ndeye Khady dafa war a noppi nangam. Tey moom mun ngeen wax Ndeye Khady mu noppi. Yenn patriote yi ñoo tax ma wax, mun ngeen ko wax tey mu noppi, mais amoon na ay temps yàkkamtewu ngeen torop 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 pour mu wax. De leen déglu nit extrait de A à Z. Da yàgg nañ ko def président Ousmane Sonko, jël ay vidéo am dagg, génne benn extrait bu ndaw def ci lu leen neex. De leen déglu bu baax soxna si li mu wax. Soxna si wax na ci affaire appel téléphone dégg, mais loolu est-ce que dégg ngeen, comprendre ngeen lan la ndaw si di wax? Est-ce que comprendre ngeen ko? Ndeye Khady nee na, Ndeye Khady li mu wax sax dafa gën a siggil ñi ne ci nguur gi ci waxam ji. Da ngay dégg mu ni da ngay dégg waa APR dañoo jàpp ne Ndeye Khady dañ ko jox xaalis, Ndeye Khady dañ ko jox ay millions, dañ ko jox mu dem di tukki ànd ak jëkkëram, dem ubbi boutique am bi nga xam te ne mooy cosmétique bi nga xam bi mu ko ubbee yàgg na. Mu leen di expliquer ni leen xanaa nit balaa mu lay jox dërëm da nga koy sax dégg téléphone.
Nit xanaa balaa mu lay jox, maanaam communication nag yombut, du ñëpp ko mën. Ndeye Khady du politicienne, jaay la xam, liggéey la xam, mënut a communiquer comme ñun nii ni ñu communiquer, mën a leeral yi tig yu bëri da nga am day am difficulté sax pour wax. Mais li mu bëgg a wax dëgg-dëgg mooy xanaa nit ki balaa mu lay jox dërëm, pour wane ne ñu Ousmane Sonko joxuñ ko dërëm, ñu Ousmane Sonko duñ ñoo xam te ne dañ koy woowul séq naag ñoom yenn yi. Xanaa nit ki balaa mu lay jox dërëm sax nga di ko dégg téléphone. Loolu la wax, déggu leen téléphone du sax boo xamante ni comme ñu woo ko téléphone ni ko jërëjëf wala merci, koo séqalul loolu ndax dina yëkkati ay millions di la ko jox xaalis. Waa APR yi lay tontu ci loolu noonu. Gis nga nag booy def live aussi topp commentaire yi, non dañ lay dofloo, te dafa dem ba boo xam commentaire am na nu muy demee sax ju perturbé la. Gis nga Mame Ndiaye Savon, xam lu ko dimbali? Mame Ndiaye mënut a lire, day def live, live bi di toj, nit ñi di bindu leen neex, lijjantiwu leen parce que du lire. Li mu bëgg a wax lay wax, paree xaax tay foo dem yoonam. Mais booy lire commentaire yi des fois mën nañ la déstabiliser. Loolu moo am. Mu expliqué ni nit ñoo xam te ni peut-être woowuñ ko sax, déggante wala ñoom te ba leen téléphone mus la jote ñoom téléphone, naka lañ la mën a joxe xaalis? Mu ni bu njëkk expliqué nañ président Diomaye am na ñu mu doon woo jamono yooyu bi ko waa APR jox xaalis ak demee noonu, am na ñu ñu doon woo parce que effectivement membre élément clé la woon ci dossier bi, mais jéemuñu ko musa woo moom pour jàpp ne dañ koy influencer wala dara. Wax na loolu, wax na ba léegi ni moom bu doon dañ koy dimbali xanaa sax bi mu demee DER, waa DER jox ko xaalis. Dem na DER, waa DER joxuñ ko dërëm, te pourtant moom la Ndeye Khady Ndiaye. Mais loolu mooy ni jub jubal jubanti moo am ci dëkk bi, amul Ndeye Khady, amul kenn, lépp ci yoon lañ koy jaar, ku ñu war a jox la ñuy jox. Est-ce que ni dem na DER, donc moom bu ñu ko doon dimbali xanaa ba mu demee DER sax mu ñu jox ko foofu xaalis, mais dem na sax DER dafa sonn ñibbi waat te joxuñ ko dërëm. Loolu la expliqué, waa APR lay tontu pour waaye ni joxuñ ko dërëm. Nit ki balaa nga koy jox dërëm, balaa mu jël xaalis, xanaa ngeen di déggante téléphone wala mu woole, mais ñi séqul sax ak ñoom woote. Loolu la expliqué. Te nag Ndeye Khady du ku ndaw ci xeex bi, lim ci daj daj ko ci moog jëkkëram, bien que am nañu faatu. Li sama xarit wax Ahmed Aïdara nee na boo xalaatee daj nga ci rek xalaatal ñu faatu, waaye am na ñoo xam te ni sonn nañ sonn goo xam te ci biir xeex am benn moment dee sax moo leen gënaloon li ñu doon daj. Am na ci ñoo xam ne ci xeex bi sonn nañ ci benn seen genre Ndeye Khady gi ci lañ bokk. Ku mel ni docteur bi boobu na sonn na sonn boo xam ne am moment yoo xam te ni di nga daj loo xam ne ak nguur dee moo lay gënal yenn yi. Dem na fi ànd ak jëkkëram dem ba ci yoonu oto, gars yi yàq otom, tono oto bi toj, ay oto gaare, gars yi teg leen pistolet, jël téléphone am mook jëkkëram ci àllu Kaolack bi. Pression boo xamante ni nangu bu téléphone sonné mu tiit. Ndeye Khady musuma koo jot téléphone, xawma ko, xamaalewu ma ko, musuma koo teg bët, mais nag dama ko doon suivre. Jamono yi xeex bi metti, fu Adji Sarr génnee fen mu génn leeral. Jamono yi da doon wax chaque jour te amul benn patriote bu ko mos a wax ni ko kii Ndeye Khady mi moom du noppi. Ndeye Khady mi waa léegi ñi ko naan noppil. Jamono yi Khady Adji Sarr di génn di fen, fu Adji Sarr génne mu def vidéo moom it taxaw. Am na jour muy def vidéo yor téere kaamilam di waat di leeral. Jamono yu yàkkamti woon ngeen mu wax de, mais li mu wax ni wuteewul ak lam daan wax, dara wuteewu ci. Dee leen déglu vidéo de A à Z balaa ngeen di juger nit. Man Ndeye Khady dama ko naan ngàccee ngalaama moom. Billaahi tolloon na moment boo xamante ni Ndeye Khady bu laajoon ñoom Macky Sall 1 milliard, gars yi tegal ko ko ci taabal ji mu wax lu ko neex. Ay place bi Ndeye Khady bu doon Mati Trois Pommes moo fa nekk, waxoon naa ko dem. Ay bu doon Mati Trois Pommes moo fa nekk, ay bu doon Aïssatou Diop Fall moo fa nekk, ay bu fekkoon te ni Françoise Hélène Gaye moo fa nekk wala Coura Macky, wala Coura Macky. Waaye dama bëgg ngeen xam ni ñi nekkoon ci yoon wi Ousmane Sonko jaar ñëpp ay tànneef lañu. Suñu borom moo leen tànn, xam ne ay nit la yoo xam te ni xaalis fëkku leen, dara fëkku leen. Donc nañ ko respecté. Patriote bu ci mënta wax lu baax, bu mënta taxaw soutenir ko, vraiment nga tëj sa gémmiñ, loolu moo gën. Franchement yenn mbir yi sax dafa ñaaw, ñii taxaw naan non dafa war a noppi, tey mën ngeen wax mu noppi.
Gis ngeen maman Aïda Mbodj, dëgg la, ñëpp ñi ngi wax depuis démb naan waa dem na fee bi ñuy lakkalee demul, loolu lépp dañ leen koy nangul. Mais xam na lan laa mënul comprendre, ngeen ne Ndeye Khady Ndiaye dafa demander subvention DER, financement DER, Aïda Mbodj joxul ko financement. Léegi kat mooy Ndeye Khady Ndiaye? Ndeye Khady Ndiaye daa moom Sénégal, da war a def bi, dafa war a dem DER demander financement, ñu dindi finance demande ya fa nekkoon yëpp teg leen, ñoom ñu xaar ñoom pour ñu jox Ndeye Khady Ndiaye. Pour lan? Au nom de quoi? Au nom de quoi Ndeye Khady Ndiaye dem demander financement DER? Jigéen ya fa nekk yëpp demande, def demande comme Ndeye Khady Ndiaye, ñu jël demande jigéen yooyu teg ko nële, financé Ndeye Khady Ndiaye. Au nom de quoi? Au nom de quoi? Ba ngeen yéen ñëpp ngeen jël taf Aïda Mbodj naan ko ay Ndeye Khady Ndiaye bu nekkutoon moom projet bi, Ndeye Khady Ndiaye pepp la ci projet bi. May leen ñu jàmm, ñun dañu woote jub jubal jubbanti. Ana ñu joxe seen bakkan? Ana les martyrs? Ana martyrs yi? Gis ngeen parfois da ngeen di bëgg a nekk ay dof, wala parfois yéen yéenay tax ku ñu yàpp yàpp ñu. Du patriote yëpp, mais ñenn ci patriote yéen yéenay tax ñu yàpp ñu. Parce Que bu leen amee fit taal seen live naan ay Aïda Mbodj da nga war a financer Ndeye Khady Ndiaye parce que moo xeex lii, moo xeex laa. Mais dimbale leen ñu. Ndeye Khady Ndiaye lu mu fa xeex, nit ñi xeex nañ ko. Fii bu ñuy wax ko am mérite, ñen tëdd ca ak ña tëdd ca bàmmeel wa, ñooñu ñoo am mérite. Ndeye Khady Ndiaye sénégalais la comme toutes les sénégalais. Xeex ba mu jotee mu xeex comme ñëpp. Kon xale yi xeex, xale yi dee nag, ma ne bu leen ñu yeblu, bu leen tax ñu war a yeb yeb ñu. Gis nga Seydina Ousmane sonn na, sonn na ci genre nit yu mel ni yéen. Ay diw dafa war a jox diw parce que xeex na ci projet bi, ay diw dafa war a jox parce que xeex na. D'accord, d'accord nañ, ku am compétence nañ la fal, d'accord nañ. Mais d'accord ñu ngeen ne Ndeye Khady Ndiaye dafa dem déposer DER financement, Aïda Mbodj financé wu ko. Mais attends, lan mooy problème bi? Aïda Mbodj, ñëpp xam nañ ne DER la fa ne, ñëpp a ngi koy kaas. D'accord nañ, ñee leen Aïda Mbodj na nga defal son yi bu defal ko ñëpp. Ku am problème demal nga taxaw pour son yi bu sénégalais la comme tous les sénégalais. Am problème, état ñëw taxaw, c'est normal. Mais na ko Aïda Mbodj defal ñëpp. Mais d'accord ma ngeen ne Aïda Mbodj dafa war a jël ñi demandé financement yëpp teg leen ne la financé Ndeye Khady Ndiaye parce que Ndeye Khady Ndiaye xeex na ci projet bi. D'accord ma ci loolu. Te yéen defe naa ne ñun patriote yi, Seydina Ousmane dañ ko war a yombalal liggéeyam. Mais ñun patriote yi, ñenn ci patriote yi dof yi rek ñooy nekk ci réseaux sociaux yi, yor seen làmmiñ di wax, jànguñu, jonguñu, xamuñu lan. C'est que parfois sa xol bi day jeex sax. Yéen yéenay tax ñu lu ñuy wax Seydina Ousmane rek ci ñun la ñuy jaar pour jot Seydina Ousmane. Yërëm leen Seydina Ousmane, nit la. Lii ngeen ko teg attanu ko. Nekk leen ay nit, bàyyi leen seen yëfi dof yi ngeen def ci réseaux sociaux yi. Ndeye Khady Ndiaye nit la, sénégalais la, xeex ba xeex ñëpp, xale yëpp a xeex. Martyr kuy wax tey mérite, ñooñu ëpp mérite te ñu nga tëdd ca barzak. Kon may leen sénégalais yi jàmm li lay war a suuli.
Société civile bi sax ñoom lu ci ëpp dañu koy ŋàññ, ndaxte dañu naan il faut faire la part des choses entre le président de la République et le premier ministre.
Sonko Diomaye bi daal, ku mu metti taalal sa gazu yaay toog si. Muy opposition bi, muy Y'en a marre, muy groupe dof yi, muy ku mu manti doon, ku mu ko naqari, taalal sa gazu yaay nga toog si. Te ku gedd nag sa yaaya aye su yekkee may la xool, te seen yaay dootul aye si réew mi de. Su leen neexul nag ngeen génn si biti. Mais Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy am Sonko. Loolu nag foog nga am dégg-dégg, sa xol ubbeeku, sa xol yaatu, nga doog lan mooy comprendre Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Te ñoom ñooy askan bi, askan bi mooy Sonko Diomaye. Kenn lañ, ñun ñëpp kenn lañ, ndax xol yee ànd, xol yi bokk, ñu bokk benn gis-gis, bokk benn objectif, mooy évoluer au Sénégal. Boo yéen soo leen amul xam-xam, mënoo leen comprendre ne Sonko mooy Diomaye. Mais ku si mer coqam, ku si mer taalal sa gaz yaay na si dégg toog, kooku sa problème la. Mais Sonko daal mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Patriote yi, partagé, publier, abonné. Njokko njal.
Salaamaaleykum gars yi, ziar naa leen bu baax a baax, am mbégte ak kontaan rek di wax rek ngeen gën di abonné bu baax a baax a baax. Damay ñëw rek ci benn vidéo ki ñu wax Ndeye Khady Ndiaye. Dafa def ñaari sorte yu tegaloo, mais ci benn sorte bi daf ci def erreur, après mu ginaat di dabuwaat di dabuwaat. Gis nga, nee naa ko Ndeye Khady, man dama lay conseiller en tant que frère, man dama bëgg rek nga rester ci sa coin, nga toog liggéey, jàpp sa bopp. Gis nga yow da nga nekk nit boo xamante maam ñi lay bëgg du bari, parce que instant nii donte ko waa Pastef ñoom bëgg na la ba noppi, ndax bi wax jotee taxaw nga wax nga dëgg, def nga li nga war def. Mais actuellement nii dafa am ñoo xam ne maam dañ lay tegal ay kàmb, day tegal ay ndëgg sërëx pour nga daanu ci. Parce que keroog da nga def sa live di jaay sa jaay, mais ci biir live bi am na ay commentaires yu dugg ba koo xam ne maam dafa laa poussé ba nga dem à bout, parce que dem nga ba ne ko su ma soxlaa Diomaye léegi nii, su ma ko woowee daf may wuyu, te lu ma soxla daf ma koy jox. Te yow bi nga koy wax ci contexte bi nga ko waxee, da nga doon live nii rek pour naqaral ko, mais alors que moom daf laa atteindre, ndax li mu bëgg am na ko. Fi mu toll nii nag léegi extrait boobu la gars yi dagg rek di ko partage naan Ndeye Khady Ndiaye léegi de daa am fu mu téye état bi, lu mu bëgg état bi defal ko ko, jox na ko passeport diplomate. Ndeye Khady Ndiaye ubbi na ay place yu mag, Ndeye Khady Ndiaye instant ni maanaam lu mu soxla Diomaye defal ko ko. Alors que maanaam heure boobu démb yaa ngi génn di ko jëm a justifier, fekk c'est trop tard. Il faut que nga xam ne yow ñi nga xam ne mooy waa boor bële da ngaa def loo xam si maanaam ñoom mun ñu laa bëgg. Te gi démb maa ngi saan benn plateau, benn femme dugg na sa place ba photo ba vidéo sa place bi yëpp ba envoyé ko Aïssatou Diop Fall. Aïssatou Diop Fall taxaw di ci commenté naan Ndeye Khady Ndiaye daay li mu yor xanaa état bi ko jox. Fi ñu doon ñëpp jàpp na ne état bi moo la financé, ndax wax bi nga wax bi nga nee Diomaye su ma ko soxlaa léegi, su ma ko wooyee lu ma soxla mu jox ma ko te kenn du yëg. Baat boobu moo nekk baat bi nga xam ne maam day métti mal à l'aise képp ku bokk Pastef, métti day métti mal à l'aise ñi nga xam ne mooy wax Pastef. Ñëpp dañuy jàpp ne yow État moo lay financé, te dañuy jàpp ne yow da nga ànd ak waa Pastef, parce que da ngay faral sa communication, da nga naan waa APR, comme si yow da nga bokk Pastef, alors que yow si citoyen c'est simple nga commencé. Maanaam wax dëgg dafa jot nga wax dëgg. Maanaam fi doon dama bëgg maanaam nga rester ci sa coin, nga liggéey sa liggéey, gérer sa bopp, gérer sa famille. Man lu laa lay ñaan. Gis nga, maanaam tant yaa ngi nekk ci réseaux sociaux yi di génn lu bari, puisque ngay génn rek, gars yi dañuy am ay doute ci yow, te alors que yow dëgg rek moo tax a jóg. Yaa ngi liggéey, yaa ngi gañ si vie, yaa ngi gérer sa bopp, nekk ci sa coin nga liggéey sa liggéey, bul déglu gars yi, parce que maanaam fi mu toll nii ba oto bi ci kanam la gars yi corné. Te yow wax dëgg Yàlla nga nekk koo xamante maanaam ñi lay bàyyi xel dafa bari, ñi la bëgg daa bari. Waa Borbali nag ñoom lépp lu mën def pour yàqal dañ koy def. Kon nag éviter sortie yu bari yi, amul sens. Te et puis maanaam da ngay yàqal sa bopp, te da nga dem ba yàgg maanaam ci kanam askan bi, boo fi nekkoon 100%, da ngay dem ba di perdre sa valeur ci kanam askan, parce que yenn kàddu yi ngay génnee, te loolu kenn xam-xamewula ko. Bàyyi ci xel bu baax a baax a baax.